Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Internet yi nga xam ni ñi ngi saxoo di suivre programme Ken Bougoul TV, fu waay mën a nekk rek fekk naa la fa, tàllal la samay ñaari loxo di la ñaanal jàmm. Dellusiwaat nañu nag beneen yoon ci fàttali gi nga xam ni Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy daf koy faral di fàttali askan wi ngir Yàlla ak fakkastalu bañ a bari. Ndax itam lu ne bu jaaree fa mu war a jaar, liggéey bi dafay dox na mu war a doxee, te liggéey bi bu doxee na mu war a doxee, loolee dafay arrangé ñëpp. Moo waral Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy aljuma bu nekk muy ñëw ci fàttali bu bees. Sëriñ bi, laata ñuy xuus ci waxtaan wi, nuy naa la nga nuyoog askan wi lay seetaan.
Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la ziara, di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu suma borom. Jërëjëf.
Jërëjëf, man itam maa ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk. Sëriñ bi, day ba léegi jaaro yi fu ne la coow lay jóge, ndax itam nag kenn bëggul sa morom njëkk la ko am. Ndax mën nga ñu ñëwaatal ci kan moo ko war a am ak ndaka la ko mën a amee?
Waaw, xam nga kuy dund di xeeñ su dawee du mat a wax. Man pression sax bi ma am ci jaaru yi mosuma ko am ci liggéey. Yàlla xam na ko. Man dafa dem ba dépensé ma. Ndax li tax mu dépensé ma mooy dafa am ñu Yàlla natt ñuy samay nitu bopp, bokk ci man, ma xàmme leen at ak ay at ci kanam, même bu dee mosuma leen gis ci jëmm, seeni PV wala seen photo profil WhatsApp maa ngi ko yor, dama koy xàmmee. Ay at ci kanam lay commencé di enregistrer sax yenn numéro yi. Te li war a sax enregistrer numéro yi juddu, benn mbokk bu baax bu dëkk Ndar, jarbaatam amoon feebaru xel, ma def intervention bi, Yàlla mi joxe ndam def ci ndam. Mu war a dellu si deuxième rendez-vous, mais gisuma ko. Te malgré fay na ndab yëpp ba mat. Bi ma demee ci appel yi ma doon woote di vérifier di vérifier ba mu dem ba gis ne appel bi, ma woo ko ne ko ana malaat sàngam, mu ne ma tane na bu baax. Ma ne ko mais diw dafa war a jël si gàllaajam yi, ne ko na ko jël si. Mu ne ma xamuñ ci woon dara, ñaata lay fayaat? Ma ne ko non, warul fay dara. Après fekk laaj ñaa sëriñ ak ñu yor urgence ne leen génne leen ma numéro téléphone PV diw, mais ku du ma enregistré numéro ñoom xamuñu ko. Depuis boobu laa xam ne enregistré numéro yi farata la. Yàlla dogal coowal jaar di commencement ëpp doole ki wax coow yi dul jeex. Samay nit ci bopp jàpp ne ñoom dong ñoo war a am jaaru yi. Wax nañ dëgg nag, ñi Yàlla nattu ñuy ay gan jàpp na ñoom it même bu dee gan lan dañoo bokk ci ay gi, te malgré ñëpp ci bokk yam. Mais laaj bi di laaj ndax jaaru yi mooy jullit kese moo ko mën a jëriñoo wala yahud mën na ko jëriñoo? Parce que man dama am ay njaboot yoo xam ne njabootu Isa ibn Maryam lan, ñoom seen jaaru maa ngi koy liggéey ci kakataar bi, te puissance boobu ak puissance bi am nañ différence, mais yëpp ay marché na moom Yàlla suñu borom. Kon gis naa ci ñoo xamante ne sax ñi ma yónnee courrier ay semaine semaine liiruma ko. Waaw Mara, ñun xamu ñun daal dafa mel ni affaire yi xametul lu xew, te wallaay du ci man de. Ah, nañ ma ko baal rek. Ñu Yàlla dogal amuñu sens ci jaaru yi, mën nañu am lu ëpp lu tolloo jaaru yi, parce que mbir yi lépp a màgg ci na mu Yàlla suma borom. Soo xoolee depuis décembre, janvier, février, li ma yokkaat ci arsenal mystique xaju ci nit. Waxuma la sax ci tawate wala ci gàncax. Kon nag bienvenue, waaye lépp ci daal rek ci na mu Yàlla suñu borom. Ah, bu ko defee ñi bëgg jaaru or foofu jeex na, mënatul nekk ndax contrat ba jeex na. Ah, jeex na, jeex na. Ay benn benn laa fa réservé pour dernière minute ñi nga xam ne yéex nañoo jot ci vidéo yi te bokk ci man. Moo tax foofu jeex na. Lam yi moo des ak jaaru yi ak jaaru weñ bu ñuul bi. Kon nag kuy dund di xeeñ su dee du mat a wax, mais lu mën a xew bienvenue.
Jërëjëf. Kon nag yéen internet yi may suivre, jaaro yaa ngoog, dégg ngeen li mu wax ci jaaro or yi, te boo wattuwul noonee lay amee ci yeneen jaaro yi. Jërëjëf sëriñ bi, ma dem ci beneen laaj nga indi ci ay leeral. Ku ne xam na ni bés yi ngay def consultation ci ngay enregistré ñi nga xam ni ñoo war a ñëw ci dimanche bi.
Te léeg-léeg mu am ñenn nat ñu nga xam ni seen poche daal diisul lool. Ñooñee am na woyofal gu am solo goo def ci ñoom. Li ñu war a joxe benn yoon da nga leen koy xaajal léeg-léeg ñaar ba ñetti yoon ngir mu gën a woyof. Ki nga defal jàppandal yooyu càggante am wala jamono njatt ko ba respecté wu ko, ndax am na ay daan yu ko ci mën a fekk?
Waaw, am nay daan, mais daan yi du ci man. Xam nga parfois ma wax njaboot ne leen faaw ngeen bàyyi xel ne saa boo déggee nit plus mooy boroomi àndandoo, dafa am lu moom am lu moomul. Man li ma moom sañ naa koo maye, mooy garab sañ naa ci jël ay décision ferme te ñoom du ñu wax, mais sarax sañu ma ci jël décision. Ñoom buñ ma waxee contrat bi deux parties moo ci nekk, yow mu nekk réewu Sénégal te jamono jàpp la, kan mooy ki jamono jàpp? Parce que nit ñi dañ lay wax léegi sooy dem ci kenn bëggul bu fa yóbbu weccet, waaye li nga mën a jàpp mooy sa soxla dina faju. Mais malgré soxla yi faju nekkul sama loxo, ci loxo Yàlla suma borom la nekk, sutura Yàlla rek. Kon nag su fekkee yow ñëw nga te comprendre au système bi li fi nekk, mooy war a ñu defal la deux parties ou trois parties. Mais ñan ñoo lay jël décision bi defal la ko léegi? Mooy gannaaw bu nga jógee enregistrement da ngay dem ci salle dalal jàmm, parce que bu dee dimanche faram fàcce nga koy firé, mais bu dee jour consultation nekkul faram fàcce parce que garab amu fa accès. Dalal jàmm la fa lay préparé jox la compte rendu yi concerné dimanche. Fa ngay fekk sama mbokk mi sant Mbay ak sama mbokk mi sant Ndiaye, muy Maar Mbay ak Moustapha Ndiaye. Gannaaw bi nga jógee enregistrement ba pare, ñoom dana la wax montant bi temps lañ ci bind. Ci kaw temps bi dimanche nga mën a ñëw. Soo leen waxee fi jamono toll ci yow, ñu ne la mën nga ko def deux parties. Su compliqué ci yow rek, Moustapha Ndiaye jël décision àgg ak moom ci trois parties. Mais foofu du rôle Mar Mbaye, parce que li maanaam foo gis saal boo gis dafa am tête de file ba fa nekk. Parce que tey bu ñu demoon ci wàllu xawaatim wala bind ak maas rek, man ak ñu ñëpp maa rey suñu patron, waaye bu ñu demee ci mystique maay patron. Mu tax faaw nit ki jaawale parfois sax ki jàngi ba maîtriser lépp ci xeetu xam-xam ak faj mu nangu du benn. Mën ngaa jàng xam lu ne te loolu làmb du mars, parce que yi war a ànd nga xamul. Ki xam yi war a ànd léppay mars, parce que xam na waxtu wi, xam na heure yi, xam na jamono yi. Kon bu ñu la defalee ndab bi ñaari parti ba ñetti parti, soo ko xasee weesu man amatuma ci décision. Ka ca géej gi mooy formaté carte bi, mooy waral nga toog semaine rek commencé yëg tàngooru digg ndigg wala yaram buy tayala wala xol bi naqadi, mu wane la ndab bi bu nekkoon 100 points 49 yëpp bi nañu ko. Mise en garde la jox foofu. Foofu soo dee nit da ngay profité dem defi consultation pour xam lan lay demandé wala lan lay laaj sarax. Sarax mën na ko rectifier, mën nga def consultation ñoo xam ne ndax da nga amoon ndab dafa yàqu, boobaa mën nga dabaatal. Dabaatal gi mën na la aj 6 mois nga ñëwaat, mën na bañ a nekk 6 mois. Waaye toujours ñu xam ne man du man maay tëral, dafa am ñu ma bokk ak liggéey bi te gisuloon leen. Ñoom dañu ñëw jox ma seeni compte rendu, jox ma seen rapport, ma lire ko, tàppe rapport boobu yónnee ñi ma war a yónnee. Man ak ñoom ñi am dialogue, ñu wax ma seen bëgg-bëgg, ma wax leen man lii mooy sama position, ñu voté bureau boobu mu dem. Kon yow nit mu fekkeewul jataay boobu, su ma la waxee appliquer rek, li des nga teg ci loxo Yàlla suma borom. Parce que même boo ma gisul sax ci consultation, soo jotee lenn ci samay ndaw buñ la waxee takkal, parce que ñoom duñ joxe garab, duñ joxe sarax, PV yëpp ci man la jógee waat, te dernier bii bi bu suuf seddee maa koy validé. Kon nag kuy dund di xeeñ su dayoo du mat a wax, sutura Yàlla rek.
Jërëjëf mbokku internet yi, yéen a ngi jàkkaarloo Ken Bougoul bu Cheikh Seyd Mouhamadoul Moustapha Sy Al Maktoum ci fàttali gi nga xam ni ay bés yu nekk daf ñu koy indil ngir Yàlla ak njuumte bañ a bari. Yow mii di ma déglu itam, fexeel ba koo am mu fas yéene ñëw ci Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy, na nga ko fàttali ngir mu xam ni daara ji dafa am tëralin. Sëriñ bi, foofu sax laay ñëwee ci sama ñetteelu laaj. Ku ne xam na ni dimanche fii dafay fees dell, léeg-léeg sax am ñu nga xam ni dañuy des ci suuf.
Ba ci kaw féex ñu soog a mën a yéeg. Te fi mu ne liggéey bi lu ci baree bari ay xale yu ndaw ñoo ko taawu, mooy sëti yaay Fatima yi, te ñu ci baree bari mat nañu leen wayjur wala sax maam. Kon nag jaadu na nit ñi xam ni fi leen xale yi di jaarale du ñoom, waaye am na feneen fu mu jóge.
Boo xam nga actuellement ñu ngi ci beneen phase pour fii ci kanam tuuti soreetul. Surtout yaay Fatima yi dañ koy nekk ay régions la ñu jógee di ñëw léegi, du nekkati ñu ne ci quartier bi. Yoon bi wala weer bi par région ñooy ñëw, te liggéey boobu sori naa ci trop, waaye foofu d'accord naa ci ak ñi ko sponsorisé, ndax ñoo génn seen budget teg ci kaw table ji ma rejeté ko. Ñu ne ma kon tàggatal ñu te nga wax ñu ñaata lan lay fay. Ma ne leen fayekuma pour tàggat nit, parce que man ki ma tàggat fayuma ko, muy Mawlaaya Cheikh Seydi Mahamadou Moustapha. Comme mission am defar nit la, moom réussir na, waaye jàppal na li mu defar lépp maa ci gën a suufe te maa ci gën a xeebu. Kon ñi ma mag patron doo nga ne ci kaw, comme ci man ngeen yem nag, ah sutura Yàlla. Moo tax bàyyil xel ne fii ak ay du yàgg daal, dimanche soo fi ñëw région yi ñoo lay accueillir, ñoom ngay fekk ci bureau yi, buñ paree 16 heures ñu yóbbuwaale ñu dem ñibbi ci nam Yàlla suñu borom. Waaye ñoom it danañ fayeeku lu ñii dul fayeeku. Surtout yaay Fatima ñëpp laay fay par journée la leen pointel. Ah sutura Yàlla moo tax yow mi ñëw dimanche di leen romb nga warmaan leen rek, parce que dañoo am waajur ami baay. Malgré la ma leen faral wax ne leen jamono bii benn sëb ci cin ngeen, ndax ñëpp a daw songu leen. Ah ku sumb tooy moo tax lu ngeen dékku rek la ko raw ngi ñëwaat, parce que man mi seen patron dékku naa lu ne te daj naa lu ne, waaye anamu tey jeex na. Moo tax yow mi fi ñëw dimanche boo déggee bureau lan lay wax nga bàyyi ko xel, boo leen fekkee saal yaay Fatima lan lay wax nga bàyyi ko xel, surtout boo leen fekkee saal yaay Fatima, ndax ña ngi fay fekk ci man lañ bokk. Malgré yaatu nañ seen biir, mais dañuy am ñoo xam ne ci man lañ bokk, te ñay nekk saal yaay Fatima maa leen tànn te ci man lañ bokk. Moo tax foofu soo fa duggee respect bi ñu lay jox delloo leen ko yow it. Saa boo débordé rek su may génn damay sàjj sàkk pexe si kaw, ndax jour consultation man ngay wax ak man ma lay tontu, mais dimanche du bokkati, dimanche damay ñuul kukk. Da nga gis may dem mais du ma dégg sax nit, leneen rek laay déglooti. Ñaareel mooy yow mi ñëw fekk ci kaw fees da nga dagg ticket, mais du ci man. Xam nga soo xoolee semaine yi weesu yëpp da nga ñëw fekk ci kaw fees ñi retraité ci suuf, mais loolu man mënu ma ci dara. Ki mu jaral da koo jaral yàq ay nelawam jóg fajar rang 3 heures ba 4 heures du matin ba 5 heures ba 6 heures ba 7 heures ba 8 heures ba 9 heures ñu rappel mu dugg. Mais léegi yow mi toog ba 8 heures nga jóg, mais war ngaa xam ne boo ñëwee tamit sëriñ bi même boo daggee ticket tamit da nga toog xaaraat, parce que lu ñëpp bokk la léegi te kenn du ko bàyyee kenn. Waaye dimanche dafa am borom te dafa am ku ci Yàlla ruus, parce que suñu borom mooy séddale. Moo tax ma bàyyi semaine bi yëpp jël ci benn bés muy dimanche ba sët di altina depuis song bi ya Rasulallah. Mu tax dimanche c'est mystique, kuy dund di xeeñ su dayoo du ma ta wax. Mu tax bés yëpp jël leen, mais dimanche je lui qui dégage une odeur durant sa vie, dimanche maay borom. Kon nag kuy dund di xeeñ su deewee du mat a wax, sutura Yàlla rek.
Jërëjëf mbokk téléspectateurs yi, ñetti tomb yooyu la ñu indi woon ci fàttali tey bi. Xanaa rek ma fàttali leen ni mardi, mercredi, jeudi ak samedi ci la Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy di def consultation 9h ba midi.
Yow mi nga xam ne nag da nga sori lool wala boog sa jot mayu la nga teew benn ci 4 fan yooyu, bul jaaxle, wooteel rek ci numéro yooyu ngay seen ci suuf, di nga jot ay ndawam ñu wax la nan wala fan nga war a jaar ba jàkkaarloog doomi borom bàmmeel bi. Jërëjëf. Xanaa sëriñ bi ma tëje ko rek actualité. Sunu émission bi weesu waxoon nga ñu sa xalaat ak sa gisin ci imam Alioune Ndao mi nga xam ne dafa nekkoon ci loxoy yoon, ñu am ay mbir yuñ ko doon tuumal. Tey nag imam Sall la, ndax dañu ko invité ci benn télévision mu wax ay kàddu jëme ko ci beneen diine. Kàddu yooyee waxuma sax diine ba mu ko jëmale, waaye ñu baree bari ci réew mi dañ koo ñaawlu. Njuumte la am tayeef la, en tout cas lu ci mën a am yoon daal ma nga koy topp. Sëriñ bi, ndax déglu nga wax ji?
Wax dëgg Yàlla nag man moom réew bi ñu nekk réewu Sénégal la. Am na kuy julli, am na ku dul julli, waaye ku nekk na wormaal sa morom. Point. Kon nag kuy dund di xeeñ su dee doo mat a wax.
Jërëjëf mbokk internet yi, fii la ñuy yemale fàttalib tey bi. Sëriñ bi, nga tàggoog askan wi ba beneen.
Bàkk tey sargal rek Mawlaaya a Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha, di ñaan Yàlla suma borom si dem ba dundal muccal wéral, koo am Yàlla na raw, koo am Yàlla na mucc. Wa ma salik ala laahi bi asisin. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Sant sama mbokk bopp bi kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha. Waaw, maa ngi ciy waxtaan ak maam Cheikh démb, ndax daf ma wax wax bu doy waar, moom kenn bëggul. Mu ne ma man dama defe ne dafa am ñu ma yéenewul Sëriñ Moustapha. Moo tax ñuy seet jamono bu nekk luñ ma sosale ndax ñu isolé ma ci sa xadara. Mu ni ma te tiitaruwuma, Yàlla moo ma boole ak yow. Mu ni ma te kenn mënu ci dara nag. Wa tabaarakallahu, lu mu defoon daaw ci gàmmu gi def na ren lu ko ëpp. Waaye ma gis bi ñuy sant ñépp ñu xaw ko mujjal, mel ni dafa am luñ ko xaw mere. Ma bëgg ngeen bàyyil ma fi kenn bëggul. Waaw, bu ngeen xamul ci lu mu nekkit, ngeen may ma man ma xam ci lu mu nekk. Waaw, ndax ñemewul teg tànkam fu ma ko waxul. Gis nga gàmmu gi daf ma waxoon ni ma du ñëw, lu ma war nag dinaa ko def, waaye bëgguma ñëw. Ma ni ko lu tax? Mu ni ma dafa mel ni dafa am ñu nga xam ni man sama présence daf leen di gêner. Ma ne ko ñooñu ñoo tax ngay ñëw walla man? Mu ne ma yaa tax may ñëw. Man ko kon ñëwal, et puis c'est tout. Ma waxtaan ci capitaine mi ni ko nga waxal ma njaboot yi ñu bàyyil ma ko xel.